Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ci Maktoum Prod TV, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Su ko ne samay bët yoom tàllal ko samay loxo xol, ziyaare sama sang sayidi wa mawlaaya xabibi cheikhi asayid Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, xafizahu llahu wa ayyadahu wa raahu. Nuyu ak ziyaara ak ñaanal notre capitaine mawlaaya maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy. Mbokk yi, Maktoum Prod tey mi ngi ñëw fii ci gox bu ñuy wax Pambal. Pambal nag, bu ñu duggee ci biir, daañu dem ci benn gox boo xam ne góor gu tedd jaaroon na ci gox bi, muy Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal radiyallahu anhu. Moom Cheikh Alxaaji Omar ma maam Maktoum waxoon ni: hada min Allahi tajri xawlahu al usru, yaa ashbaha annaasi bil faaruqi ya Omaru. Moom Cheikh Alxaaji Omar jaar na ci ay gox yu bare bari ca jamonoom ngir saxal diine lislaam ci ay gox-goxaat yi nga xam ne lislaam bariwu fa woon doole. Looloo tax mu daan jaar ci yenn ci gox yi ngir rekk saxal ci seeni xol diine lislaam. Gox bii nag jaaroon na fi moom. Anqazta ummatana sawdaa xiina sakat min qabdati shakki fartaxat bika al usaru. Mbokk yi, fii nag mooy bërëbu Cheikh El Hadj Omar bi nga xam ne jaaroon na fi, mu am ay jeexital. Ñoom ñii dëkkee gox bii nag am yéene lool ci gox bi. Bu ñu sañoon, bërëb bi daana ko def jàkka, def fi daara, di fi jàngale alquraanul karim, def fi ay néeg yoo xam ne mën na doon sax ay baytul xalwa fii ngir Yàlla ak jaar gi fi Cheikh El Hadj Omar Al Foutiyou Tall jaaroon. Looloo tax tey Maktoum Prod jógee Dakar ñëw fii ci Pambal, fas yéene ànd ak góor yu tedd yi ñu fekk fii ngir defar bërëb bi. Ñu ànd ak ñoom, incha Allahu taala, di ñaan Yàlla yéene bi ñu am. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Maktoum Prod te am yéene liggéeyal lislaam, numéro yooyee ngay gis, mën nga jokkoo ak ñoom, dawal sa yéene ngir mottali li nga xam ne moom la ñu am yéene defal Cheikh El Hadj Omar ci bërëb bi mu jotoon a jaar fii ci Pambal.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, junni ci yonente na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi sunu borom ñu leen fi tax a daje te di ku baax ku fi jaaroon di Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ci ay mbirum la ñuy bëgg a waxtaane.
Bu ko defee papa, laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, ñi lay seetaan bëgg nañoo xam gox bi ñu nekk mooy fan ci Sénégal.
Fii dëkk bi ñuy wax, gox bi ñuy wax Pambal ci département Tivaouane, région Thiès. Fa la dëkk bi mi waral ba jotaay ji di Njuuy.
Tabaarakallah, kon fii daal mooy Njuuy.
Waaw, Njuuy.
Comme ni nga ko waxee, Cheikh El Hadj Omar dafa mës a jaar fii.
Waaw.
Mën nañ nga ñëw fàttali loolu yooyu ci yenn jamono la?
Jamono yooyu boobu mbind amu fi, du alxuraan du tubaab. Jamono jëkk yow boobu mag ñi dañu daan jàppee dat lu xew, ñu ne atum ab sangam, atub sangam coco la ñu ko na jàppee dat, waaye boobu amul mbind, amul kii. Waaye Cheikh Omar Fouta bi mu fi jaaree, dafa fekk sama maam taawam bu góor la bi mu fa yendoo la sama maam taawam bu góor gane àddina, mu tuddee ko Cheikh Omar Foutiyou. Barab bii mu yendoo woon, rakki Cheikh moom mooy borom barab bi, mooy ñu ko wax Jata Joon.
Jata Jon.
Moom moomoon tool bi, moom tool bi. Léegi bi góor gi maam tuddee sama papa boobu Cheikh Omar moomu, am na ñaari doom yu góor yoo xam ni itam jaar nañu fa mu jaaroon, tuddee kenn ku ci ne tuddee nga ko doom.
Waaw, ku ñuy wax Jogon tuddee na Cheikh Omar doom, mooy Cheikh, mooy Nangu. Waaw, ki ñuy wax Jonde itam tuddee na ko doom, muy doom ji mu am ak Kondre, Komusa.
Kon ñetti Omar Fouti yaa ngi ci biir kër googu. Demal, demal.
Jonda doom ji muy am, ji mu tuddee Cheikh, moo Komusa Njaam ñoo ko moom. Kon turu góor googu ba sëñ bi ba tey mu ngi fi ci biir kër gi. Wëllëre boobu ñu seen maam jàppoon ba tuddee ku baax ki doom, ñoom it wëllëre boobu la ñu màggal ba tuddee seen doom ci sëñ bi, seen maam moomu. Cheikh Omar jaar gi mu fi jaaroon, li wolof naa ñaay bu xaalee mbabal doom jaa tax. Loolu moo taxoon Cheikh Omar Fouta jaar fi. Yàlla subhanahu wa taala mi taxoon mu jaar fi. Lépp lu sunu Borom diggee ci lu baax ci wàllu diini Alxuraan, Yàlla na ko sa Borom boole ci ngëneel ya, sa Borom ci ña gën ña, fay leen ngën gi pay, taf ñu ci seen barke. Sunu jotaay ji tax tey, Yàlla ak ñoom a tax, comme ni ma naa ñaay bu xalee mbabal doom yaa tax, jaar gi ma fi jaar moo waral lislaam bi. Fii bi mu leeree, ni nu toogee fii, bu ñu ko xàlluloon kon du ñu fi mën a toog. Loolu moo nekkoon seen rôle, ñoom ñu baax ñooñu. Yàlla na su Borom subhanahu wa taala fay leen ngën gi pay. Noonu itam fas yéene aw ci seen tànk ya, parce que jullit lii wàllam, li sunu Borom subhanahu wa taala li mu diglee ci jullit, roy ci yonent Yàlla Muhammad. Képp ku roy ci yonent Yàlla Muhammad ti jullit, def nga li la war, te moo na war. Yàlla na nu sa Borom jàppale ba nu bañ ci am benn tolof tolof.
Bëggoon xam Cheikh El Hadj Omar, bi mu fi jaaree, ndax daf fi jaar rek jàll wala daf fi def ay fan, ak ginnaaw bi mu demee, ban jeexital la bàyyi ci dëkk bi, donte am na loo ci junj léegi ci diine
Comme ni ma la ko waxee, jamono yo boobu lislaam neexul. Ñoom, wax dëgg sa Yàlla, yal na leen Yàlla fay. Boobu lislaam boobu amu fi. Am na fi, nee ñu am na fi, dégg-dégg rek laa ci am, parce que sama maam moo fekkee ne am, nee ñu am na fi ñetti fan. Waaw, ci taatu guy gi. Waaw. Dégg boobu la ñu ci am. Bu fekkoon ne jamono yooyu comme tey la, kon bés bi ak date bi ak yëpp kon dañu koy bind. Ba comme bés bu am, bés bu nu ko soxlaa comme tey, ñu jaar fu mu jaaroon ba mu leer. Waaye noonu sunu xam-xam daal, li ci gën a gàtt daal, sama maam taawam la ko tuddee barab bi, sama doomi maam mooy barabam, moom moom tool bi.
Moom moom tool bi.
Waaw, moom Jata Joon. Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne turam ak santam. Nuyu naa ñëpp, siyaar naa ñëpp. Maa ngi njéggalu itam, wax jafe-jafe yombul. Fu ma ci dëngee rek, bëgg a bëggee ëpp rek, waaye du leneen ci man. Kon nuyu naa ñëpp, siyaar naa ñëpp. Place bii, comme ni ko saa mag ji waxee, li nga xamante ne daal luñ ci xam, saa mag Mbolle wax na ko. Xanaa la ci des kay ak coppaat ko kay, waaye saa mag wax na lépp. Waaw. Barab bi sunu góor gu tedd gi ñu waxtaanee nii moo fi ñëw am fi ñetti fan. Ba mu fi amee ñetti fan, ba mission jeex fi ci taatu guy gii, ba bëgg ñibbi, am na ku ko laal. Mu ne ko: "Sëñ, yow daal fi nga daan jaar, Yow fi nga daan jaar yëpp da nga daan jaar foofa, waaye bi nga ñëwee fii yow sëriñ, jaaroo fi, defoo fi dara. Mu ne kooka, ñii dañoo tuub ba pare, ñii ñëpp tuub nañu. Comme ñii tuub nañu, te loola ma xeexab lislaam moo ma tax a jóg, te ñii tuub nañu, wax dëgg Yàlla mënatuma, amatuma la may xeex fii. Waaw, léegi moom ci wàllu boppam, barab bi itam, maak sama benn morom bu ñu naa Basiru Jon, maak Bas, Bas daa ñëw jóge këram, seen kër a ngi fii, doomam mooy sax mu ngi ci jotaay ji, doomam. Nu dox jóge sama kër, ñuy dem toolam fii. Ñu dem ba tollu fii ci guy gi, mu ne ma: "Baye Moussa," mu ne, ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Ah, Baye Moussa day am na fu tedd, ku tedd am na fi ñetti fan, te waxtu julli jot na. Te bu nu continuer, yoon jam nu." Ma ne ko: "Ah, wax nga dëgg di Baye Bass. Kon nan fi jaar." Fii lañ julli takkusaan keroog, maak moom. Fu nu julli takkusaan ba pare, Yàlla atte ñoo def suñu ñaani bopp, tasaare ko ci àddina gi. Ba nu jógee foofu, boobu ñëwagunu fii de, boobu ñëwagunu ci barab bi. Ñu teg ay weer. Cheikh Omar Foutiyou, comme ni ko Mali waxee léegi ne boo koy toog, boo koy waxtaanee, boobu mu ngi ci sa biir, mbaa mu ngi ci sa wet, mbaa mu ngi rombe di déglu li ngay wax. Am benn guddi, guddi gi dem na ba xaaj, ne mu fëgg Basiru. Ma ne ko: "Bas," mu ne ko: "Naam." Ma ne ko: "Bas," mu ne ko: "Naam." Ma ne ko: "Bas," mu ne ko: "Naam." Ma ne ko: "Barab boobu ngeen doon waxtaanee, bu ngeen doon jullee, bu ngeen di jullee barki démb, ci semaine bee passé, julli ba, barab boobu ngeen julli woon, barab ba, jóg leen ngeen toppatoo ji. Wal tund gi yëpp ngeen ñëw defar ko. Dina, incha Allahu taala, bu ngeen ko toppatoo, dina doon ubbi ko tund wi. La doon gàllankoor ci tund bi yëpp dina saafara." Bu toog naa benn takkusaan ba yàgg ci kër ga, mu fekk ma, Yàlla atte maak Baye Ndiaga sama mag. Ñu nuyoo ba su nuyoo jeex, mu ne ma: "Baye Moussa de, am na lu xew de." Ma ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ma: "Góor gi de fekk si na ma biig. Fekk si na ma biig de." Cheikh Omar Foutiyou ci gént, ci gént. Fekk si na ma biig ci gént. Moom boobu maa ngi ci samay nelaw, waaye fëgg na ma ba jóg naa ci sama biir nelaw. Mu ne ma: "Bas," mu ne ma, wuyu ko lu mat ñetti yoon ba ci ñeenti yoon. Mu ne am na jamono yoo xam ne ni benn takkusaan ci weer yee passé, jaar ngeen barab ba fii ci taatu guy gii, ngeen julli fa takkusaan. Barab ba bëgg naa ngeen dundal ko. Ba ma Bas ñëwee, ba ma ko waxee, maak Baye Ndiaga ñu toog. Ma ne Baye Ndiaga: "Waaw Baye Ndiaga," mu ne ma naam, ma ne ko: "Waaw, lu ci pexe, Baye Ndiaga?" Baye Ndiaga mu ne ko: "Xanaa defare." Baye Ndiaga mu ne ma: "Xanaa defare." Ma ne ko: "Ah, barab ba day, barab ba day, barab ba day, sunu mbokki chrétien yi ñoo ko moom." Mu ne ma: "Loolu lépp sa yoon yow ci. Sunu mbokk chrétien ñoo ko moom, waaye am na seeni kilifa jullit la, te bu ngeen demee ci, bu ngeen jaaree ci moom, bu ngeen ci waxtaan ak moom, incha Allah Yàlla mën na ko yombal." Nu ne di taayaluñ ci, sonnuñ ci, taayaluñ ci. Danaa daal di jóg fekk si Baye Bolle. Ba nu ko yeggee ci moom, ba nu ko ko waxee, moom it danoo gën a sawar ci loola. Mu jóg dem ci borom tool bi wax ak moom. Lu mu ko ñaanoon lépp fii ci, maanaam li ñu bale tey, lu ñu ko ñaanoon lépp ñu may la ko. Ba nu fa jógee, béréb bii, barab bi daal bëgg nañ mun sew ba ab dëkk sax jógee fale yëm ñëw sanc fii ci sunu yéene, sunu yéene. Dëkk bu rëy, mbaa nu dëkk fi ba am ñu xemem dëkk bi, barab bi, ñu bëri jógee fee ñëw dëkk si fii. Loolu la ñu xemem ci barab bii. Loolu daal mooy sunu yéene tey, mooy sunu yéene ëllëg. Waaw. Loolu daal, sëriñ, bëgg na àddina gi yëpp jot ko. Ba ñu toog fe ba ay tax yu bare, ay jumaa yu bare, ay jàkka yu bare juddu fi ci dëkk bi, ci barab bi. Waaw.
Incha Allahu taala.
Comme ni nga ko waxee, Cheikh El Hadj Omar bi fiy jaar, maanaam daal ci gàttal mooy xeex pour samp diine l'islam bokk na ko fi lu ko taxoon a jaar.
Moo ko fi tax a jaar, waaw.
3 fan def na ko.
Waaw.
Jeexitalam yi ba tey ji saa su ne nit ñaa ngi fi.
Waaw.
Waaw, sànq it am na bërëb bu ñu wax wane ne fii daal fa la daan toog wala yu mel noonu.
Waaw, foofu ba tey foofu xam nga ñoom seen wàllu bopp dañoo bëgg lu wér, lu wér képp la ñu bëgg. Xam nga bu fekkoon ne daa toog fii rek jóg dem, xëy nga nit mën na am rante foofu, waaye dafa jóg dem ci kaw xeer ya, mu wut fa mbànn kay goo xam ne kii ku fi ñëw boo gisee fa mu doon taxawee doo ci am rante.
Jeexital bi daal kon am na solo.
Amin, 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 amin.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñi sant suñu borom subhanahu wa taala, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ak waajur yi ak yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñaan suñu borom subhanahu wa taala tax ñu daje ci barab bi it, yàlla na Yàlla dajale ak ngëneel ya ak barki ya, barki góor gu tedd gi nga xam te moo waral jotaay bi tey, incha Allahu taala. Alhamdulilah, ñuy sant suñu borom bu baax, macha Allah, alhamdulilah.
Ginnaaw bërëb yi nga jaar, yoo xamante ni wax nañ ne Cheikh El Hadj Omar jaar na fa, ñam fa bàyyi jeexital bañ fa def. Sànq yaa ngi wax bërëb yu bëree bëri yi nga jaar, jeexital ba nga fa gis. Loolu ñu mën a wax ci góor googu ak yenn ci bërëbam yi nga jot a jaar.
Waa Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu taala anhuma, man su may wax ci moom damay lott di wax ci moom, ndax dafa nekk waliyu Yàlla, góor Yàlla goo xam te ñëpp dañ ko nangul. Moo tax may giñ ko seen Yàlla may Sénégal, Cheikh Omar Foutiyou Tall, kooku rek dafa day sant Yàlla. Waaw, dafa day sant Yàlla. Yàlla dogal it ma xeeñtu jeexitalam ba barab yi mu jot a jaar yëpp, su ma jaarul yëpp it jaar naa fu bari ci barabam. Te macha Allah, barab yi ma jot a jaar ci ay jaar-jaaram yëpp, su ma fa àgg rek gis naa fa jeexital yu am solo. Jeexital yu am solo gis naa ko foofu ci barab yooyu. Waaw, jeexital yu am solo daal gis naa ko ci barab yooyu. Nit ñi bàyyi ko fu ne ci àddina bi di ñëw foofu di ko siyaare. Kon nag ba tax na it suñu barab bii moom it mu jaar fi def fi 3 guddi ba 3 fan yi ñu ko wax comme ni ko mag yi waxee, kooku sant Yàlla la. Maa ngi lancé appel nag ci télévision bi may waxee nii à travers l'Europe, ñëpp ku ko seetaan dina ko gis, dina ma xam, ndax man xëy na àgguma foofu, waaye nag jëmm ji àgg na foofu, dinañ ko xam incha Allah. Maa ngi woo bonne volonté yëpp incha Allah taala ñu jàppale ñu ci barab bi. Waaw, bëgg nañ fi samp daara. Waaw, bëgg nañ fi samp daara, bëgg nañ fi samp ay jàkka incha Allahu taala. Loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, suñu borom yombal ñu ko bu baax a baax incha Allah ci mbaaxam ngirmandeem.
Mën nga ñu limal yenn ci bërëbam yi nga jot a jaar?
Waaw, barabam yi ma jaar, Gunjur bokk na ci. Gunjur a ngi ni ci Gàmbi gi. Amoon na jamono sa yaay jàmmi moo ko uppi ki woon ba kenn du fa dugg presque, waaye nag ñu ngi fa daan dugg ndànk-ndànk. Xalifa bii tey toog Tiwaawan tey, sëñ Babacar Sy Mansour, daan nañ daje foofu sax. Waaw, miin nañ foofu lool, ba ci El Hadj Abdou Aziz Dabakh miin nañ Gunjur lool. Waaw, nekk na barabu ñaanukaay Gunjur, ndax barabu Cheikh Omar Fouti la woon. Masina jaar naa foofu, li fa nekk it macha Allah xam nañ ko, def nañ fa ay fan. Waaw, Bandiagara it dugg nañ fa, jaar nañ foofu, xam nañ li fa ne. Ba seen Mansour Barou mi nga xam te moo daan def ziyaara foofu chaque at ci Bandiagara, daan nañ bokk ci ziyaara boobu di fa ñëw. Waaw, foofu it xam nañ ko bu baax a baax. Ay barabam daal su ma ko doon lim fii tey duñ fi jógee, duñ fi jógee tey.
Mel na ni jaar ci ay barabam. Moo tax bi nga gisee fii nga am yéene la ñu def foofa, ñu def ko fii, su ma la déggee.
Su ma amoon li ma gënal dëgg sax ñu def fii lu ko raw. Waaw, su ma yéene man, suma pas-pas man. Waaw, ndax Cheikh Omar moom Yàlla moo doog man dama koo bëggal sama bopp te Yàlla rek moo tax. Waaw, ba tax na ma tuddee ko njaboot, te njaboot googu ma tuddee ko mbir la woon. Waaw, bi soxna si tollee état mbir la woon, moo tax dafa ñëw rek ma tuddee ko ko. Waaw, fi ñu laxasoo dafa bore, fu ñu bokk dafa bari. Day wàllu Yàlla goo xamante ne gii jamono bu ne mu ngi biir jamono, mu ngi biir jamono, mosu fee jóge, mosu fee jóge te du fi mos a jóge it. Waaw, ba maa ngi dégg na ci borom xam-xam yi fi ñu wax sam fa la mëjee nekk ci jamono yi, mu ngi ci forêt yu mag foo xamante ni foofu la féetee ci côté Sine, nga xamante yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne sàkku xam-xam jar na dem ba Sine.
Kon nag loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa salaatu wa salaamu ala man la nubuwwa ba'dahu. Nu ngi ziar ñëpp, ñu ngi leen di baloo ak it di leen ñaanal Yàlla suñu jéego yi jéego ba ñëw fi, Yàlla bu ñu neen ci barke borom birab bi. Di ñaan Yàlla koor gi ñu bàyyee ko it, Yàlla buur Yàlla nangul nu ko te fulandil na ko ci mbaaxam. Di wax ne nu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant kii nga xam ne itam mooy Baye Bolli mi nga xam ne mooy sunu doyen, taxaw fii tey mën ñoo leeralal li nga xam ne moom moo nu lëndëmoon ci barab bi bi nu ko déggee. Ndax lii mu fi yàbbi, bu ko yàbbiwuloon kon bànqaas bu ñuy téyee ba mu mën a dëgër kon dina xaw a jafe. Waaye fa tabaarakalla gën naa dalal sunu xel. Kon nu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam ak mboolem ginnaaw doole boole na ko ñun ñëpp. Béréb bii ñu wax itam, fa tabaarakallaahu, ñun sunuy mébét ci barab bi, fa tabaarakallaahu, dañ koy jox Yàlla subhaanahu wa taala, mu jàppale ñu ci barke borom béréb bi ba mu kawe sunu njort. Ndax Baye Bolle dafa wax ne fii la nu may, Taatu Guy gi fii la nu may, waaye ñi nu ko sekkal dañoo nekk nit ñu modeste, nit ñu fonk bokk, nit ñu fonk seen diine, nit ñoo xam ne bu ñu waxee du ñu dellu ginnaaw ca la ñuy wax, te mën nañoo yaatal. Moo tax sama xel dal. Bu ñu bëggoon tool bi, man yaakaar naa ne bu ñu ko doxee, incha Allah, ci seen modestie, incha Allah dinañu ko mën a am. Ba tax na it loolu it dañu koy dox ci waxtaanee ko, ci négocier ko, ba xel yi yëpp a bokk dalal ñoom. Incha Allahu bu ñu ko doxee rek dinañu ko am. Bi ñu doxee ni ñu doxee Taatu Guy gii ñu am ko, incha Allah bu ñu ko doxee tool bi dinañu ko am te du am benn problème. Ndax ñu baax ñoo yore tool bi, ñu baax ñoo ko am, seen diine ñëpp naw ñu ko fii ci tund bi, fa tabaarakallaahu. Kon donc li ma bëgg a wax mooy lii nañ ko jàpp ak ñaari loxo, bu ñu ko cëf, parce que loolu lu ñuy cëf, borom ci boppam moom mooy mottali lépp. Dañuy yéene def suñuy action rek, mais borom a koy mottali. Kon li ma wax Baye Moussa léegi mooy bu nu bëggee mu dund fii, kenn du fi ñëw di julli ji, tabax fi benn jàkk rek mu jeex, kenn du fi julli ji. Mbaa bu ñu fi jullee keneen fi jaar ajjuma julli fii, mbaa mu def si ay kiyam dem yoonam. Jàkk ju ñu tëj nag day mujjee ràpp. Kon jàkk dafay ànd ak daara. Bu ko defee bu ñu fi amee jàkk, ñu am fi daara, borom daara ji nekk fii ak goneem yi, jàkk ji nekk fii, léegi mu développé incha Allah taala. Kon loolu la ñu fiy ñaan, ñuñ tàllal loxo nag bër yëpp, képp koo xam ne kii mën na fee def ndimbalam, bu ñu demee ba yegg ci incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp a jàpp ci, ndax alalu ñëpp la, alalu ñëpp nag ñëpp a ciy jàpp ndax mu sotti. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Bu ko defee bu ñu demee ba yegg ci nag, fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla téyel leen boppam. Télévision bu ñu mës a dégg ci àdduna bi te mu kawe, Yàlla na ko kawe moom. Daan naa fi dégg ay Africa numéro 1, daan naa leen fi dégg, déggatuma leen. Waaye kii Yàlla na dem ba raw Africa numéro 1 te ñu koy dégg ba faw, bi jaay Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Boobu rajo la woon rek, fa tabaarakallaahu, mais demoon na fu ne ci biir Afrique, waaye déggatuma ko, xawma lu ko waral. Waaye nag fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla defal ñu doole, defal ñu kattan ba sunu télévision bii, bépp ndam, bépp ndam bu islam di tiitaroo, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Mais Yàlla na kawe ba kawe njort ci barke Yonent bi. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Sunu bokki murid yi ñu ko sekkal, sunu bokki xaadir yi ñu ko sekkal ci gox bi, sunu bokki murid yi ñu ko sekkal ak sunu bokki xaadir yi ñu ko sekkal, bu ñu naa wax mukk, bu ñu ko féetalee maanaa wax ji Tijaan yaa ko moom. Lii ñu tax a toog fii tey, gox bee ko moom. Jullitu Yàlla yi yëpp, jullitu Yàlla yi yëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Kenn génnu ci kenn. Loolu daal laa bëggoon jàllale ba ñëpp xam ko. Kon ba muy soog a ñëw, ba muy soog a door ci at mi passé, am na ñu bari ñoo xamante ne nii nanguñu woon. Ci bés ba, bés ba, bés ba, awa bés ba jeex, boobu seen wax, seen daanaka mën naa wax ne seen wax dañ na ba seen njaboot ñëpp fii la ñu neen keroog. Kon barab bi Du barabu Sàmba, du barabu Demba. Sunu borom moo fi wàcce ay xewal. Xewal yooyu nañ ko jàpp, nañ toppatoo xewal yooyu. Incha Allahu taala, bu ñu ko toppatoo, Yàlla mën na dogal perte waa du ci dugg. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm, jàmm ju sax dàkk. Yal na Yàlla yàgg sunu kanam. Waaw, nag sama kàddu nekkul lu mën a bari, ndax sama baay li ma waroon wax lépp ñoom wax nañ ko. Waaw, ndegam ñoom wax nañ lépp nag, mënuma cee ñàkk barkeelu. Waaw, ndax mag ñu baax ñi daal ci la ma jàpp ak sama xel mu gàtt, jàpp naa ne moom fépp foo xam ne jaar nañ fa rek, ñun amut murit, amut tijaan, amut xaadir, ñëpp ci war a jariñu. Te fu ñëpp war a jariñu moom, jàpp naa ne moom ala kulli xaal moom ñëpp far dajee. Waaw, du bërëb bi kat, du bërëb Baye Moussa, du bërëbu keneen, bërëbu ñëpp la, ndax fu ñuy jaamoo Yàlla rek la. Waaw, te fu ñuy tuddee Yàlla, jàppale moom amul kii amul kaa, ñëpp ci bokk. Waaw, la ma ci ñaanal nag, la ma ci dolliwaat mooy képp koo xamante ne dégg nga lii, lépp loo ci mën a barkeeloo nga barkeeloo ci barke bi Yonent bi. Waaw, ndax lu ci waay def daal, jàppale moom ala kulli xaal moom suñu borom daan la fay lu ëpp loolu. Waaw, man de am naa ci yaakaar ne moom bis na ko tey lu fi waay ñaan, aju fi waay ñaan, suñu borom fajal la ko. Waaw, ndax ñoom ñooñu Yàlla dénkoon na leen loo xamante ne wax dëgg si Yàlla dénk ko kenn, mag ñu baax ñooñu. Waaw, ndegam mag ñu baax ñooñu la Yàlla dénkoon loolu noonu, ñun ñii ñoo mën a toog, waaw, di yeesalaat seeni bërëb, di ko toppatoo. Ndax bërëb bi war naa ma, man ci sama xel mu gàtt jàpp naa ne war naa mën a dem ba nga xamante ne bërëbu Cheikh Omar fu mu nekk ci àddina, bërëb bi moo ko gën a kawe. Waaw, ndegam bërëb bi nag mbaa ñag loolu ci ñun lay juddoo, ñun ñoo ko mën a taxawal. Moo tax daal la ma ci dolliwaat mooy képp koo xam daal dégg nga lii rek, bu yegsee ci yow daal, loo ci mën a barkeeloo nga barkeelu ci barke bi Yonent bi.